Yee waa Sénégal.
7h43, RFM Matin, suñu gan Pape Djibril Fall bu mouvement Les Serviteurs, bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, fas yéene ànd ak ci waxtaan wi Georges Déthié Diop. Pape Djibril, ñu ngi lay nuyu, honorable.
Maa ngi lay nuyu bu baax, soxna si, di nuyu Georges, di nuyu seen auditeurs yeeg téléspectateurs yi leen di seetaan ci biir Sénégal ak ci bitim réew yëpp.
Tàmbalee waxtaan wi xëy na ak 81 nit yi nga xamante ni démb lañ leen placé sous mandat de dépôt ca Saint-Louis. Ci lim boobee, 77 yi seen i garde du corps la. Yéen waa coalition Sàmm Sa Kàddu, noo gisee lu ni mel?
Waaw, xanaa am ci njàqare bu mag rek ak jaaxle ci, ndax man keroog sunu borom dogal na maa ngi woon Saint-Louis, waaye keroog jàpp naa ne tooñ lañ ñu def, provocation, boole ci ñàkk xam li xew déjà, parce que ñun keroog dem nañ ni ko Barthélémy Toye Dias waxee dem ni tête de liste, ñun ñoo nekkoon. Mais bi ñu demee, ñun daanaka ñi nekkuloon Ndar ñoo ñu yëgal li xew Ndar, ñi fa nekkuloon nekk feneen ci biir Sénégal ñoo ñu ko yëgal, pour wane ne mbir mi dafa doy waar. Man mi am naa ci koo xamante ni Pape Jaxeer Fay la tudd, nekk serviteur, doon gunge caravane bi, nga xamante ni daanaka amul dara ci moom, du arme, du dara loo xamante ni yor na ko, waaye dafa doon ànd rek di gunge caravane bi noonu partout au Sénégal. Moom jàpp nañ ko yóbbu ko. Am na ci keneen koo xamante ni téléphone am la yoroon di wane li ñuy def fu ñu mën di dem ci kii bi, moom it jàpp nañ ko yóbbu ko. Xamuñu sax lan moo tax ñu téye leen. Donc vraiment jàpp nañ ne c'est une injustice extraordinaire et que li ñuy ñaan mooy ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër.
Mais li ci doy waar mooy jugement bi dañ ko prévoir ci weeru décembre, fekk élection yi passé.
Waaw, mais loolu moom moo doy waar, jaay doole lañ ko jàppe rek. Waaye xam nga ndeysaan, xam naa ne dañuy gaaw a fàtte rek. Ñoo ngi fàttaliku bi ñu fi arrêté woon Ousmane Sonko, arrêté garde du corps am yëpp, noonu lañ leen arrêté, noonu lañ leen bàyyiwaate. Jàpp naa ne loolu la ñuy defaat ni. Malheureusement liñ fi doon gis rek loolu lañ fiy gisaat tey, parce que téye bi ñu leen téye ni teguñu ko ci droit, teguñu ko ci loi, teguñu ko lu dul ci jaay doole. Ñoo ngi leen di ñaan ñu bàyyi doomu jàmbur yi ñu dellu seen kër, dellu seen liggéeyukaay.
Ndax da ngeen jàpp ne dañ leen di néewal doole, parce que c'est 81 voix de moins ah, bu fekkee ne ñoom dañuy wote?
Mais Georges, ñii buñ sañoon sax ñun duñ dem. Def nañ tout pour casser cette coalition, def nañ lépp pour gàllankoor ñu. Li ci jiitu mooy bokk jàpp ko bokk ci ñun, tëj ko ci kaso bi, mooy Bougane Gueye Dany. Leneen li mooy gis nga sunu siège yi nga xamante ni lakk nañ ko fi. Leneen li mooy on a subi toute forme de provocation ci biir réew mi, te Yàlla xam na ne lu nekk def nañu ko pour moytu provocation yooyu. Dama lay jox benn exemple rek. Keroog bi ñu demee Tamba, ñu war a juger Bougane Gueye Dany, bi ñu wàccee keroog dugg ci biir, comme tout citoyen bu ñëw war a fekkee jugement, ñu wàcc dugg ci biir tribunal bi, fa la ñu fekk police moo ñu fa fekk, daal nañu génn leen ci biti tribunal bi, génn leen ci biti. Ñu daal di jóg génn ci biti. Barthélémy Toye Dias toog na 4 heures de temps, toog na 4 heures de temps ci otoom keroog ngir éviter la provocation. Keroog ci biir otoom la añee pour éviter la provocation. Partout au Sénégal, des fois ñu adapté sunu itinéraire ba pare bëgg a def campagne, ñu ne ñu campagne ñu Pastef dafay jaar, caravane Pastef, ñu daal di mujj changer itinéraire wala ñu toog xaar ba ñoom ñu jàll. Ñoom ñooñu koy bëgg nañ jàmm, ñoo ngi dox jàmm, mais on a vu sur le terrain des provocateurs, des gens qui nous ont jeté des pierres, qui ont caillassé nos véhicules, qui ont fait du n'importe quoi. Loolu la ñu def keroog ci Diourbel ak feneen ak feneen. Jàpp naa ne la provocation moom lañ def ba démb. Loolu la ñu def démb. Ñun dañoo adapté sunu itinéraire ba pare à Dakar, ñu à la dernière minute ñu gis na ñoom seen itinéraire tamit génne nañ ko, adapté ko ci même itinéraire bi, ñu mujj ñun changer suñu bos.
Bu ngeen waxee provocation it, yéen tamit tontu ngeen à la hauteur, parce que gis nañ leen ni finalement da ngeen doon jëflante rek diggante Pastef ak Sàmm Sa Kàddu ba occulter sax par yenn saay seen programme pour population bi xam li leen tax a jóg carrément.
Loolu moom jàpp naa ne dafa am ñu koy wax rek, waaye méngoowul ak li am. Ñun ñi gën a liggéey ci programme ci lañ bokk. Dakar gii tey jii boo rombee panneau yi, ñun rek ñoo fi affiché sunu point phare yi nga xamante ni moom la ñu am yéene ci Assemblée nationale: présenter un contrat de législature, présenter un projet de gouvernance, parce que dañu jàpp ne la cohabitation, li ñu bëgg ci élection yi suñu ko amee, la cohabitation dafay am. Te bu cohabitation amee, doo ñëw ne exécutif bi loo indi ma bloqué ko, waaye da nga naan ko lii laa indi, mooy suma contribution pour ñu mën a doxal mbir yi. Donc ñun dañu pare ci lépp.
Ci tënk, lan mooy seen contrat de législature?
Ah.
Ci tënk, lan moo gën a fës ci seen contrat de législature?
Li ci jiitu, ñun jàpp nañ ne fi mu ne bokk na ci Sénégalais yi ñu féexal leen ci dundu gu seer gi, te loolu bëgg nañ cee taxaw taxawaay boo xamante ni bu am solo la, parce que Assemblée nationale aussi, il faut que ñu fàttali ne rôle am contrôle action exécutive la ak évaluation des politiques publiques. Te bokk na ci li ñu gën a sonal mooy déficitu évaluation boobu dafa am ci politique publique yi, mais contrôler tamit li nga xamante ni keroog dañoo toog rek président, premier ministre daal ne Bakel yóbbu nañ fa 8 milliards, dinañ décaisser 8 milliards yóbbu ko, la fa war yëpp def nañu ko. Egg sax ci ne Kidira amul ndox. Xam nga boo ne Kidira amul inondation te boobu fekk na waa Kidira nga tëmb ca ndox ma, mooy yow foog nga am koo xamante ni nag mooy nekk ci sa kanam di mën a joyante li ngay wax, di mën a fexe ba lépp lu ñu yëkkati pour mu dem ci askan wi, ñu fexe mu dem ci askan wi. Te loolu Sàmm Sa Kàddu ak opposition bi, loolu moom lañ bëgg mu def seen liggéey. Donc la cherté de la vie, ñun dafa nekk loo xamante ni daf ñu tenir bu baax a baax ci sunu xol ak ci sunu xel, ñu ne askanu Sénégal sonn na ci dundu gu seer gi, askanu Sénégal sonn na ci courant bu seer gi. Beneen bi nga xamante ni aussi daf ñu yitteel trop mooy nan la ñuy def Déthié ba Sénégalais yi am ay logements sociaux yu décent, maanaam wàllu luyaas sonal na nit ñi. Boo fàttali ko en 2012, le président Macky Sall bi mu ñëwee, coono boobu métti woon na ba finalement ak ndam si Yàlla Iba Der Thiam ñu def ci liggéey boo xamante ni bu am solo. Waaye mbir mi bu doon 10 la, dafa dem ci 20 léegi, ndax nit ñi li ñu def mooy am na ci ñoo xamante ni mooy bailleurs yi dañoo génne locataires yi ba pare daal di fexe yokku, daal di ne dañuy defaraat seen kër mais yokku luyaas bi. Donc ñun jàpp nañ ne luyaas sonal na la yow Déthié, sonal na ma man, sonal na keneen, sonal na keneen. Donc nan la ñuy def ba sénégalais yi am luyaas bu kii? Loolu nag fi ñu koy jaaree mooy nan la ñuy def ba delloo si logement social ba mu nekk une réalité. Nan la ñuy def ba la société immobilière du Cap-Vert muy la SICAP, nan la ñuy def ba la société des habitations à loyer modéré ñu mën ko delloo fa mu nekkoon, ba mën a tabax kër yu bari jox ko sénégalais yi ci njëg goo xamante ni gu yemamaay lay doon, boo xam dina mën a accessible à tous. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne. Beneen bi nga xam daf ñu intéressé mooy la santé pour tous, une santé accessible. Booy def campagne électorale, bokk na tamit ci li ngay gis te ñu la koy wax ci biir réew mi mooy ni jafe-jafe jot barabu pàcc yi amee jafe-jafe. Te loolu tamit jàpp naa ne Assemblée nationale bu indépendante boo xamante ni doo fa nekk pour Samba wala pour Demba, waaye da nga fay nekk pour askanu Sénégal, loolu mën na la cee dimbale bu baax a baax. Beneen bi mooy wàllu kaaraange. Tey jii ñoo ngi wax ne ñun dañu téye suñu 81 personnes yu assuré suñu sécurité, mais loolu day wane ne réew mi amul sécurité, wala boo am boo tànk nekkul ci nguur gi doo am sécurité. Ndax tey jii au moment où on désarme toutes les autres caravanes, mais la caravane de Pastef ñoo nga am ñoo xamante ni dañoo am seen i gros bras ba pare am ñoo xamante ni c'est des agents assermentés yu leen di garder, parce que gis ngeen yéen ñëpp li xew Koungheul. Donc dan la ñuy def ba sénégalais bu ci nekk fu mu mën a ne, bu yoree ak bu yorul, bu amee nguur bu ak bu amul nguur, am sécurité bu doy. Loolu tamit dafa nekk sunu préoccupation bi gën a mag. Beneen bi nag mooy la fameuse loi d'amnistie, parce que Sénégal dañoo jàpp ne dañoo toog ba benn instant ñu ne ñu dafa am ñu ñu rax, ñun dafa am ñu nekk ci sunu biir, ñu gis ay façon jéy yoo xam doy na waar, di gis nit ñi di dee saa bu manifestation amee, juróomi moor, ñetti moor, ñeenti moor. Mais loolu mënuñu xëy rek daal di mel ni dara mësul xew te xamuñu li xew. Fayontoo du am, waaye xam li xew dana tax li woon woon ni. Donc loolu foofu lañ ko teg, mu nekk cëslaay boo xamante ni jàpp nañ ne bu dëgër a dëgër la, te loolu ñun dinañ ci taxaw taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la.
Kon ci côté boobu vous êtes en phase avec Ousmane Sonko ci loi d'amnistie bi, parce que moom nee na bu ñu amee majorité ñoom danañ ils vont revenir sur cette loi.
Non, ñun on n'est pas en phase, on cherche pas à être en phase avec lui ou pas. Ñun on est en phase avec le peuple sénégalais. Loolu fi mu ne nii c'est une réclame du peuple. Le peuple demande à ce que la lumière soit faite dans ça pour ñoom ñu xam, parce que ba fii may wax ak am na ñoo xamante ni dajaguñ seen i njaboot. Am na ci ñoo xamante ni tey ñaata nit la fi barabu liggéeyukaayam yàqu, ñaata nit la fi doomam, ñaata nit tey ji la fi seen i loxo wala seen i tànk ñu nekk ci laago gu métti. Mais ñooñu baax na ñu xam li xew balaa ñuy xam fan la ñu jëm, parce que loolu dina tax li woon woon ni encore une fois, parce que démocratie la ñu ne, élection du fi jóg, coowal politique du fi jóg. Waaye nan la ñuy def bu élection amatee, nan la ñuy def ba bu coowal politique amatee, nan la ñuy def ba bu dossier politico judiciaire amatee, parce que bëggatuñu mu am, waaye gis nañ ne dinañ am, notamment avec la bande annonce de ce que ce nouveau régime là di ñu won. Jàpp nañ ne yooyu dina tax ñu mën a dànkaafu, xam li xew dina tax ñu mën a dànkaafu li nga xam moom moo nekk ci suñu kanam.
Sànq yaa ngi wax ni cohabitation ngeen bëgg, seen mbëbët du bloqué lu ñëw assemblée rek, mais ak tey ni ngeen di jëflante ak waa Pastef, lii xeeñ ndax neex Déet, ndaxte gis nañ ni vraiment la véritable bataille, c'est entre yéen ak Pastef, donte ni au début tête de liste nationale Pastef Amadou Ba la doon ciblé, mais yéen a jël combat bi ngar daajoo ko tàmbali jaarale ko ci seen tête de liste nationale, ni ko bàyyil grand yi fee te ñëw jaagmarloo ak ñun.
Waaw, xam nga moom dañoo tàmbali rek muy noggatu mag ñi. Ñu ne ko nag wax dëgg Yàlla, ñoom ay mag ñi ay jàmbaar lañ loolu, waaye fi mu ne nii moom dafa am loo xamante ni moom moo nekk ci sa kanam, mooy ñi nga xamante ni da ngaa jamononte ak ñoom, bokk ak ñoom enjeu yi ngeen di dund, bokk ak ñoom urgence yi nga xamante ni moom ngeen comprendre. Donc jàpp nañ ne loolu c'était naturel. Ñoom ils ont voulu l'éviter à tout prix, mais wax dëgg Yàlla c'était naturel. Foofu tamit dafay wane seen conception du pouvoir. Je donne juste un exemple. Tey jii boo jëlee Barthélémy Toye Dias, c'est le maire de Dakar. Boo jëlee tey jii dëkk bu mel ni France, jour bi président France di prêter serment, su prêter serment ba pare lan lay def? Directement lay dem à la mairie de Paris. Depuis 7 mois, depuis 7 mois, ils ont fermé à Barthélémy Toye Dias les portes de la présidence de la République et les portes de la primature. Maintenant boo tëjalee Barthélémy Toye Dias primature ak présidence, da nga ko tëjal Dakar waa yëpp nga ko tëjal, te loolu waa Dakar ñoo ko waaj a fajal seen bopp le 17 novembre. Jàpp naa ne Dakar, képp ku fi yeewoo di voter Dakar, Sàmm Sa Kàddu nga war a votel à Dakar le 17 novembre pour permettre quand même ñu mën a joyanti li nga xamante ni moom moo fi nekk depuis 7 mois. Donc encore une fois, jàkkaarloo boobu am, jàkkaarloo bu naturel la. Ñoom daw nañ ko ba sonn, ils ont été dans le déni d'une certaine réalité, mais cette réalité générationnelle, elle existe et elle va se faire avec la plus grande responsabilité, ak audace, ak courage, mais surtout ak vision, ak ambition. Ambition bi am nañ ko, vision bi am nañ ko, audace bi am nañ ko, courage bi kenn waxaale tu ko, te loolu la Sénégalais yi gisul ci ñoom depuis 7 weer. Moo tax ñu bëgg a soppi li nga xamante ni moom moo fi am. Jàpp nañ ne buñ leen joxee Assemblée nationale, wax dëgg Yàlla, fi ñu jëmee Sénégal baaxul.
Comment comprendre yéen, sànq wax nga ay 100 000 logements, pas 100 000 logements, la problématique du loyer.
Du logement social.
Waaw, am na fi programme mu 100 000 logements bi nga xamante ne Macky Sall moo ko diggee woon, waaye mujjuta antu ba dem na Bassirou Diomaye ñëw ci boppu réew mi. Ñoom ñooñee di waa Macky Sall, yéen a leen doon xeex démb, ànd ak ñoom ren tey ci wàllum intercoalition.
Intercoalition.
Waaw, xam nga c'est deux choses différentes. Kii Georges, li nga laaj, c'est-à-dire que bu fekkee ne da nga bëgg ma tontu la ci logement yi ba noppi, ci li nga xamante ni moom lañ ci bëgg ak li nga xamante ni moom lañ ci bëgg a def. Ñoom defoon nañ 100 000 logements, mais 100 000 logements yooyu dañ ko war a évaluer, xool lan moo ci am ak lan moo ci amul, xool suuf si ñan lañ ko jox ak ñan lañ ko joxul, parce que wàllu suuf tamit baax na ñu saytu ko ci réew mi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo bàyyeekoo impôt et domaine di am ay affectation syndicale bi kenn xamul, caxat caxatee suufu Sénégal, wala ku koy caxat caxatee tamit ci yéen lay jaar, ci ñoom lay jaar. Donc loolu jàpp naa ne loolu taxawaay boo xamante ni la foog ñu am ko ba pare daal di un peu génn Dakar dem ci région yi, parce que HLM bi nga doon wax noonu, ni ñu amee HLM Néma Kajoor bu Ziguinchor, ni ñu amee HLM Bongré bu Kaolack, ni ñu amee HLM Thiali bu Thiès, ni ñu amee HLM partout au Sénégal, loolu la ñu bëgg mu dellu siwaat ba ñu permettre Sénégalais yi nga xam dañu am salaire bu moyen wala sax ñu nekk ci secteur informel, ñu mën leen a accompagner ba ñu am kër goo xamante ni kër gu mucc ayib la. Jàpp naa ne kër location tere naa siiw ku bari ci Sénégal fi mu ne. Location sonal na les jeunes, location sonal na li nga xamante ni mooy waajur yi, tax na xale yu bari tey seen jàng sax mënta stable, parce que da ngay roñu rek di tuxu fu chaque année nga bëgg a tuxu, sa doom di tuxu ak yow. Mënuñu am ay amis d'enfance, mënuñu am jàng bu stable, mënuñu am stabilité tout court. Jàpp nañ ne kër li mu symboliser moom moo bari, ba ci yar bi nga war leen a yar, baax na nga am un environnement qui est très adéquat pour mën ko def. Loolu moo tax ñun ñu jàpp ne réew mi mënoo fi nekk 7 weer, Sénégalais yi wóolu la, indi la, et ce débat là n'est pas sur la table, comme aujourd'hui le débat sur la santé n'est pas sur la table.
Léegi àndug ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon xeex démb, seen ànd tey?
Non. Xam nga, il y a toujours une cohérence. Ñun li ñuy àndee ak nit mooy li mu baax le, li ñuy àndee ak nit mooy li mu gën le, li muy àndee ak nit mooy xalaat yi nga xamante ni baax na. Loolu la ñuy àndee ak nit. Te actuellement l'intercoalition, c'est juste que aujourd'hui les gens ont compris la menace, les gens ont compris l'enjeu. Loolu moom moo leen boole. Comme au même moment nan nga na, est-ce que au même moment les Sénégalais ñoom seen njàqare bi ñu am ci koo xamante ni dafa ñëw ne dinaa saytu li fi jàll, yow defagoo 7 weer, ñi ñu duut baaraamu tuuma yëpp ne jàpp nañ ne luubal nañ xaalis Sénégal, daw làqu ci yow. Ñun loolu d'accord ñu ci.
Transhumance.
Nous ne sommes pas des blanchisseurs. Waaye tamit dañoo wax ne nguur gi tamit warta nekk daw làqu. Tey fi mu ne nii dañoo gis daw làqu bu métti nag ci nguur gi.
Peut-être ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy lii waa Ousmane Sonko wax ni 25 bâtiment yu nguur gi moom, ñeneen nekkoon ci nangu nañ ko. Noo gisee loolu?
Ñun soxna si, lu jàpp nañ ne lu askanu Sénégal moom, lu ñëpp bokk, ay nit waruñu koo jël atimoo ko. Loolu franchement c'est pas un débat. Mais ñoom xam nga dañu leen fi indi pour ñu lijjanti problème mu askan wi, mais mënuñoo ñëw ba pare di continuer di constater les dégâts avec nous. C'est-à-dire que man d'accord naa ñu ne Mbourkat on a arrêté. Waaw, bañ ko arrêté ba pare nuñ ko def, nan lañ def Mbourkat? Kan moo déggati coowul Mbourkat? Nan la ñu def suufu Mbourkat boobu ñu ne arrêté nañ ko? Mais beneen bi mooy terres yi, les terres là yi nekk Yoff, dans les villages lébu. Man tey bëgg naa ñu delloo waa Yoff seen suuf, bëgg naa ñu jox waa Wakam seen suuf, bëgg naa ñu jox waa Ngor seen suuf, parce que loolu ndaw ña fa juddu, ndaw ña fay màgge tey, ñoom seen ëllëg ak fan la ñuy dëkk ak fan lañ nar a dëkk dafa poser un vrai vrai véritable problème. Loolu jàpp nañ ne Sénégal war na weesu ñenn di jël suuf si di bàyyi ñeneen ñi, xale yi ñëw duñu am fu ñu dëkk, duñu mën a génn seen kër waajur yi wuti foo xamante ni fu mucc ay foofu lañ mën a dëkk. Donc encore une fois ñun jàpp nañ ne ceux qui sont au pouvoir aujourd'hui manque de vision, amuñu vision.
Waa pouvoir googu Pape Djibril, Waa pouvoir googu Pape Djibril, nee nañ yéen seen kaldu ngeen di sàmm.
Amuñu ambition.
Seen?
Seen kaldu.
Kaldu bëgg.
Sàmm sama kaldu.
Non, waaw, loolu moom ñoom loolu ñuy def noonu, loolu la ñu xam mooy di fooye jafe-jafe askan wi.
Léegi tey mooy dernier jour campagne, fan ngeen nekk rek pour terminer en quelques secondes?
Waaye Waaw, tey ñoo ngi Ndakaaru, tey ñoo ngi Ndakaaru, incha Allah ñoo ngi ca fële ca Papo Mbengue mi nga xam moom moo jiite la liste départementale Dakar di def lu am solo. Papa Ababacar Mbengue di le maire de Hann Bel-Air. Ñuy ñaan Sénégal ñu ca Dakar tamit ñu wóolu leen. Dakar daal bu ñu tànnut lu dul liste Sàmm Sa Kàddu juum nañu. Nañu tànn liste Sàmm Sa Kàddu parce que c'est de grands Sénégalais, de grands Dakarois, comme partout au Sénégal, ñu jox l'intercoalition la majorité, ñu dem soppi li nga xamante ni moom moo am Sénégal depuis 24 mars 2024.
Jërëjëf Pape Djibril Fall, président des serviteurs nekk ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Jërëjëf Georges Déthié Diop, di nuyu Naata Mbaye ma nekk ca TFM. Jërë ngeen jëf.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC.